Déjà léegi Ousse, li waa Ousse, lan nga sañsewaat nii?
Jackie Chan.
Ah, Jackie Chan moom moo daan filmer nii. Nan la daan def moom bu daan film? Vas-y. Ah.
Dama def nii. Ñëw.
Dama.
Eh, tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la la, xamaguma dara, dafaguma dara, damay soogo door, xamaguma dara. Eh, tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la la, xamaguma dara, dafaguma dara, dama sama baay, tàccu leen lii, tàccu leen lii.
Jërëjëf jërë, c'est bon. Ah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Léegi dama dégg ni Pawlish taal na oto, mi ngi ñëw fii ci Parc des Princes, te li ñu des ci temps bariwul, kon donc du la fekk.
Loolu du ma fekk.
Mais est-ce que du li nga ko wax moo tax mu bëgg fee ñëw?
Non, ma am dafa am lu ma wax ak moom.
Ah.
Am lu ma wax ak moom, wax dëgg Yàlla, maa moom ñu ngi ci léegi jàmm, ndax ay nit ñaan na ma.
Mais dégg naa day am combat.
Waaw, am combat, maam ci am ma ko tëgg jëri.
Loolu dëggantaan la.
Waaw, barke sëñ Fa taxaw na.
Mais Ousse, Pawlish moo la ëpp doole de.
Musuma ëpp doole. Wante damay jégalu micro bu ma dagg.
Waaw, non, am problème.
Waaw.
On va gérer.
Damay wax de, damay wax de.
Waaw.
Man boobu man damay wax de. Maa ngi jégalu, xam nga tam artiste.
Waaw.
Boo ne boo invité artiste boo xam ne day ambiance.
Waaw.
Moom foog ngeen comprendre.
Waaw.
Na artiste bu ne nit la.
Waaw.
Ndax nit ma neexoon tey ma ñëw teg la samay tànk.
Waaw.
Wane classe fas yéene bëggee leen.
Waaw.
Bëggee askan bi.
Waaw.
Moo tax may bërëngu di prier.
Nga dagg micro.
Waaw, bërëngu boobu di prier ko moom mami di nit. Yenn saa ma bërëngu gaañu.
Waaw.
Léegi damay bërëngu ànd hôpital de.
Ah.
Waaw, yenn saa damay bërëngu ànd hôpital, mun naa bërëngu toj fu nga Ouzin Keita toj na fi.
Waaw.
Fekk Ouzin Keita am na benn métier tam, waaw, du ko mën a wane.
Waaw.
Ndax day bëgg a bëgg doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu lépp ci la.
Lépp ci la.
Alors Ouzin, am na ku la mayoon fii benn temps ay oto, ñu jéeg saay mu nanguwaat ko, loolu dafa metti. Ah. Ah.
Loolu du ma si débat.
Mais dañ la may oto, nangu ko, nga ne doo ci débat.
Du ma si Li ñëw moo naa daak surprise bu dina ñëw bu dee sonn Yàlla.
La moo tax doo débat? Ba dañ la digaat oto?
Ah, am na li waaye ñëw si bi day Yàlla bu Yàlla bu ca dugg.
Dañ la digaat oto. Mais la moo tax kooku nangoon oto bi?
Lu ma si wax.
Non, waxal nag, xam nga fii nag ay 11 13 la, xam nga ne man yow c'est la famille, te ñi lay seetaan dañ la bëgg dong. Wax leen la pourquoi. Ah.
Non, loolu xasaa, loolu du ma si wax, xam nga du ma si wax.
Waaw.
Li passé, c'est le passé.
C'est le passé.
Waaw, xam nga tam booy nettali histoire, histoire lay doon.
Waaw.
Kon tey jii du ma si wax. Di kontaan Sénégal, di wax Ouzin Keita lu bees tàkk, di wax Sénégal ngeen dugg YouTube, tapé Ouzin Keita Bara Mbaye Jackie Chan.
Am na ku ma message léegi ni ma est-ce que Ouzin am na gel jamono ji, parce que gisoon nañ ko ak benn jabar loo xamante ni doolu woon dëgg. Temps yi am nga koy képp xanaa?
Am na ñett.
Ñetti gel. Kan ak kan?
Du ma wax tur bi.
Non, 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 bàyyi li ngay def nag Ouzin. Kon temps yaay ñett. Mais ñett ñi fu ñu dëkk ñoom?
Kenn ki Amérique.
Kenn ki ngi Amérique.
Kenn ki France.
Lu ngeen di làkkante anglais?
Ak kenn Espagne ak safla, ñaari nekk Sénégal.
Ñaar ñee ngi Sénégal, kenn ki ngi Amérique.
Non, non, cinq la. Mbala ko ma de.
Waaw, mais Ouzin, waxal sa gel, ñaata gel nga am quand même?
Am naa ñetti nekk bitim réew ay ñaari nekk Sénégal.
Ñett ñi nekk bitim réew.
Ñaari nekk.
Ñett ñi nekk bitim réew, ku ci nekk fan la ne?
Kenn ki Espagne, kenn ki France, kenn ki Amérique.
Waaw, léegi ki nekk Amérique, anglais ngeen di làkk wala?
Moom lépp lay làkk moom.
Yow noo koy làkkee anglais?
Moom tukulóor la, xam nga.
Noo koy làkkee anglais?
Ma du dégg ma anglais ba.
Non, vas-y, how are you?
Damay wax moom olof laay wax ak moom.
Olof.
Waaw.
Ki ne France?
Ki nekk France damay wax moom olof, damay wax moom France tuuti.
Français nan ngeen koy waxee?
Ça va maman, ça va maman, comment tu vas? Ça va bien et toi? Ça va? Mooy loolu daal. Xam nga du ma ne dégg naa tubaab 100%.
Waaw.
Waaw, loo ma bëgg a wax daal, xam naa li ma bëgg a wax.
Ok.
Da nga fexe da nga comprendre li ma wax, man tamit li ma bëgg a wax naa ko comprendre.
Ki ne Espagne?
Ku nekk Espagne moom dégg na olof.
Waaw, ak tuuti espagnol.
Waaw, dégg na espagnol moom, macha Allah.
Espagnol yow noo koy làkkee teg moom?
Xam moom dafa mën jëkkër nit ku weex.
Ah.
Dafa amoon jëkkër nit ku weex.
Nit ku weex léegi. Mais xale yi noonu nañ la.
Xasaa xool ma. Regarde ça.
Ah.
Xool ma, xool ma, regarde ça. Dama naan si même réew.
Waaw.
Bak sëñ ba ma góor dàkku ma.
Góor dàqu la. Mais man je suis plus mignon que toi.
Xasaa ma la dàkk.
Et pourquoi?
Xam nga yow pata bu jeex nga.
Pata bu jeex laa.
Waaw.
Waaw, léegi.
Ah, waa deux ba waa deux li lan la, asalaamaaleykum sax ngeen coupé.
Non, mais temps bi man nag Ouzin def nga fi lu ne de. Sànq ba léegi soo changé nga fi trois tenues, temps bi man na.
Waa tàmm na kon xaama nuyoo.
Waaw, nuyoo wala tàggoo.
Waa di wax waa Sénégal, waa àdduna bi, ngeen préparé dugg si YouTube bi, tapé Ouzin Keita Bara Mbaye Jackie Chan.
Waaw.
Bara Mbaye.
Jackie Chan.
Jackie Chan wala Jackie Chan?
Jackie Chan mooy bu bees bi ma génne.
D'accord.
Ngeen waaj te xam ne maa ngi si ay projet, maa ngi si ay nangam, di wax, di kontaan si yéen. Di kontaan tout le monde, di kontaan samay fans. Di kontaan ñu ma bëgg te Yàlla tax, di kontaan, di nuyu sama yaay, sama xarit. Debbo sama seetkat boobu, nee naa ko loo seetu baaxul.
Ah, dañ lay seetal di gis.
Waaye di nuyu tam sama frère Manda El Hadj tamit seet moom tam.
Waaw.
Macha Allah, sama frère El Hadj Diagne, borom kër wax nangaan, borom fajaa. Di nuyu ñëpp, di nuyu samay xarit, di nuyu sama waa staff. Di nuyu.
Ah, am nga staff?
Gaaw ma staff, xaa xam ne ma nit waaw, am naa staff kay.
Ok.
Dama am staff bees léegi.
Rapidement yow.
Dama am staff bees, Ouzin Keita femi bi.
Waaw, rapidement, parce que temps bi jeex na. Grégoire daf may dagg léegi. Xam naa ko, daf la iñaane, bëggu la moom, Pawlish la bëgg nee na Grégoire.
Waaw, sama fu.
Ah.
Waa Russie def ma ne bëgguñu ma.
Ay non, bëgg nañ la nag. Bëgg nañ la.
Waa Russie samay noonan.
Léegi Léegi yow, cinq artistes yi gën a nekk sa xarit fii ci Sénégal, kan ak kan la? Day gaaw, question réponse vite fait.
At yëpp samay xarit nan.
Non, kan ak kan, cinq yoo xamante ni.
Ay, dafa am ñoo xam ne.
Ah.
Nunoo foo.
Ñan ak ñan la? Kan ak kan?
Suba ñu xees di wax waa.
Kan ak kan moo fi foo? Waxal.
Fi ñu foo bëri na, du ma wax tur, ñu foo bëri na, est foo bëri na de.
Kan la?
Du ma wax man daal.
Yow tapet nga rek, doo wax ñi foo wala nga wax ñi nga bëgg.
Man daal, xam kan laa bëgg. Sama bopp dëgg njaay.
Ah, yow daal sa bopp. Yaay sa artiste bopp.
Te waa staff artiste ñu bàyyi ñaanante, bàyyi lëf lu bon ni, ndax nit bam naan, ndax yéen ma dem soirée nit et nit ki invité ma. Ma ñëw at staff kooku di ma minimiser.
Ah bon?
Bëgg ne man maa tax Ouzin Keita, waaye diw nangam, diw nangam mu ngi ñëw, Yàlla ma ko def si jaam.
Waaw.
Si artiste yooyu fu ma taxaw taxawuñ fa. Man.
Mais kan ak kan la ban balaa muy tàggoo yow tamit?
Man Sénégal ma fa yemee seen neex na.
Waaw.
Taxaw si nit, taxaw bee si taxaw façon peli bu ne taxaw naa fa.
Waaw.
Kon sant Yàlla, seen artiste boobu fu ma leen fekk si géew duñ doy.
Kan ak kan la?
Bëri na yow xasaa.
Mais ñan la?
Xasaa ñu xam ni ku baax xam tubaab lu mu xam.
Waaw.
Xam man damaa bàyyi ay tudd ay tur ay nangam.
Waaw.
Waaw, damaa bàyyi tudd ay tur.
Waaw, kon Waaw, kon jërëjëf, moom kenn du ko dugal.
ñi ma xam xam nañ seen bopp.
Jërëjëf, kontaan naa.
Maa gën a kontaan.
Merci. Mais ah, tàpp ma la, dama la def nii rek, mon ami. Ay ca, mën nga dugg ci parc bi.
Waaw, ok, merci beaucoup, c'est gentil.
C'est gentil. Jërë ngeen jëfati. Merci beaucoup, amis chers téléspectateurs. Ce fut.